Dafa amoon laaj bu ma doon bëgg a laaj, man laaj bi ma ci gën a yitte rek. Fi Sëñ Tuubaa di waxe naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytullaahil haram tarfahu malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne suñu borom bind na wax ni Seydina Jibril mu jël Kaaba ga, yonent bi nekk ci biir ndiga Tuuba. May laaj nag ba xam loolu nu mu demee, ak itamit diggante maam Cheikh Mbay Kabir ak Serigne Touba nu ñu nekke woon ñoom ñaar ak nu mu demee.
Bismillah. Kataballaahu, suñu borom bind na nangam nangam nangam. Sëñ Tuubaa daf ko bind ci loxoom, man mii ma teg ci sama bët ci lu bari. Sëñ Abdou Lahad, yàlla na suñu borom yokk leeram, mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari dañ fi daataan jóge. Benn bis mu ne ma boo dellisee Tuubaa danaa la jox ci kataballaahu yooyu nga xam ne.
Luñ lu baax rek nañ ca nekk, nekkal ko ca mu dib liggéeyam. Waaye xasida yi nag mooy liggéey bi, moo jiitu ci liggéey bi, moo jiitu ci liggéey bi. Bu doon xare, bu doon bu xare, ña nga xam ne ñoo jiitu xare bi topp seen gannaaw, ñuy jiir seet fu xare fu yéefar yi toll. Bu fekkoon ne ab xare la, kon jàngi xati fonk xati xasida yi, xam xati xasida yi, bëgg xati xasida yi, liggéey xati xasida yi, kon ñooy jiitu ca kanam. Xasida yi mooy sëñ bi, buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Xasida yi dafa jar jóg jàngi xam-xam, am xam-xam, ñëw nag nekk ci biir xasida yi di liggéey xasida.